Dakar Buzz, nuyu nañu leen bu baax a baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Kawteef mooy xew file ci Sacré-Cœur ginnaaw xibaar bi nga xam ne nag jot nañu ko, ab médecin boo xam ne dafa faat ñetti doomam, daal di faat boppam. Ci jamono yi ñuy wax ak yéen, fekk nañu sapeur pompier daal di leen génne rek ba yóbbu leen. Police nag ubbi na ci ab enquête ngir rek xam mbir mi naka la demee. Waaye li nga xam ne nag am na ñoo xam ne sax bëgguñoo feeñ ci caméra bi, wax nañu ko, ñu ne nag yëf yi mi ngi am depuis démb, gisuñu ko. Tey soxnaam ñëw ak benn menuisier, ba mu daajee bunt bi ci la fekk rek ñu daal di faatu. Am na ñeneen ñuy wax ne nag dafa empoisonné xale yi, am ñeneen ñuy wax ne nag beneen anam la ko faatee. Ak lu ci munti am rek, police ubbi na ci ab enquête ngir définir ci yenn circonstances la mbir mi amee. Daañu leen ko toppal ci biir Dakar Buzz TV. Alors ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu fekk la fii ci Sacré-Cœur, ñu wax ne am na xew-xew bu fi am, waaye boo xam ne faat na ñetti doomam. Lan ngay mën a wax ci mbir mi?
Ah, ñun dañ doon nekk fii di def travaux, doon liggéey. Yàggul ci nañ gis benn femme daal ñu koy consoler quoi. Bu ñu ñëwee jege si, ci lañ ne jëkkëram moo gaañu, xam nga, ak ñetti doomam. Waaw, d'après rumeur yi nag, dañ ne dafa xaru, reyaale ñetti doomam daal. Dañ ne dañoo xuloo, dafa joteeg jabaram, après ci la dee, reyaale ñetti doomam.
Waa ji, xamoo leen ba nationalité la?
Non, xamuñu ban nationalité la, mais femme bi moom, c'est femme bi moom.
Wolof la.
Wolof la moom, waaw. Mais waa ji moom jotuñu koo gis. Après dañ toog quelque temps rek, gis ambulance ñëw ak police, ñuy wàccee corps yi, waaw. Loolu daal.
Loolu rek ngeen ci mën a wax? Ñiy dëkkee fii déggoo leen ay yuuxu wala yooyu?
Waaw, amoon na yuuxu moom, amoon na ñu daan yuuxu. Waaw, amoon na ñu daan yuuxu. Ambulance ñëw na, après police ñëw, am ñu daan jéem a filmer, ñi interdit leen ko. Noonu la fa demee daal. Loolu lañ fi jot a fekkee daal.
Waaw. Bu fekkee ne waxu xaru la ñu wax ak suñu diine, xam dañ koy tere, yow en tant que jullit ak yooyu, lan ngay conseiller nit yi nga xam ne bëgg nañu xaru wala nekk nañ ci ay jafe-jafe?
Ah, mais de xaru moom, boo demee ba koy def rek, mooy daanaka gëmatoo Yàlla quoi, parce que Yàlla mooy teg nattu. Boo demee ba xaru rek, ça veut dire que gëmatoo Yàlla. Waaw, sama xalaat loolu la.